Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di rafetlu teewaay bi, di ñaan dajee ci ak ngërëmal Yàlla, ci tuubaat bu baax a baax ci li ñu fi dajale, muy ay leeral ci lu jëm ci Sëriñ Modou Lo mi nga xam ne li xew ñëpp gisatoo nañ ko, ñëpp ci tegaloo seen bët, muy natt boo xam ne Yàlla suñu boroom teg na ci ko ci kawam, comme ni nga ko daan tegee ci ñi ko jiitu woon, ñu baax ñu ko jiitu woon, ñoo xam si daanañ sóobu yoonu Yàlla, Yàlla teg leen ci ay nattu te lépp mujjee baax. Di dolli di ko ñaanal njéggalu boroomam, tey ñaan Yàlla mu dëgëral ko. Bu loolu jàllee, ñun kuréel gii fas yéene ànd taxawu ko, ñu nemmee ko ci maanaam ak seetaan wala ak ñàkk taxawu, ndax dañoo gëm ne ab jullit ba aw tiis dalee ci kawam, li ñu war ñu jullit ñëpp mooy ñu jëfee li ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Def nañu woon na ngeen dimbale seen mbokk ci bu tooñee ak bu ñu ko tooñee, unsur axaaka zaliman aw masluman. Te muy natt boo xam ne dafa dal ci kawam, ñu gis ne ay nit yu taxaw bëgg cee profité ngir jëbbalu si ko ak yoonu murit gépp, bëgg koo jëbbalu si ak jullit yi, jël ay. Yàlla waxe Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko am na ci ñoo xam si ni buñ ñëwee ci yow di wax seeni wax dina nuru lu rafet, waaye dara ñuru leen lu ak yàq ak di ñëw di xool ay ñaawteef pour génne ko tasaare ko ak luñ la yàqee. Loolu suñu borom di wax naan yuxaadi'uuna Allaha wallazina amanu wa maa yuxaadi'uuna illa anfusahum wa maa yash'uruun. Maanaam dañuy waranteeg Yàlla te xamuñu ne Yàlla kenn mënut a waranteeg moom, képp ku jéem a waranteeg moom sa bopp la doon. Kon ñu nemmeeku ci ne àdduna bi mu toll nii ni muy doxee dafa mat a def ab taxaw seetlu, parce que dafa mel ni nit ñi léegi def lu baax da leen a déranger, maanaam wax lu bon da leen di gënal wax lu baax. Ndax buñ nemmeekoo ci yi xew jamono ji, nit ay nit taxaw tem gis nguur soo xam si nii nit koo xam si nii dafa jëm ci Yàlla, ñu taxaw tem pour yàqal ko, loolu duñ wax ci moom lu ñaaw, duñ wax ci moom lu rafet, loolu lu mat a tiit la. Te hadis bi dañoo wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Boo mënut wax aw yiw nga noppi. Alxuraan tamit dañoo wax ne wa qulu linnaasi husnan. Kon jàpp naa ne nit ñi kenn ku ci nekk war ngaa taxaw sa jëm bopp yi, sa ay bopp mu doy la sëkk sëkk sëkk, nga bañ a lijjanti ay bi jàmbur yi. Ndax boo gisee lu mel ni tey, nattu mel ni tey am, nga gis ñoo xam ne nii génn nañ ci def conférence de presse. Yoonam lan mooy yoonam ci mbir yi ba mu naan day conférence de presse? Beneen bi mu yëkkati tuuma yu rëy yoo xam ne da koo teg ci kaw sëriñ bi, te tuuma yooyu mu mënu ko indil argument. Maa ngi koy défier li mu wax ne sëñ bi moo ko wax sëñ Mountakha wala moo wax ko sëñ El Hadj Bara wala mu wax ko, loolu nag génn da ci génne benn preuve. Te nit képp koo xam si ni jug na pour yàqal la, lépp bépp moyen bu mu am pour yàqal la dana ko def. Bu ñu amoon preuve boobu génne nañ ko. Beneen bi mooy ndax dinañ nangu koo xam si nii nit la comme ñun, Yàlla nattu ko muy ndaw, dimbale ko muy ndaw, taxawal loo xam si ni maanaam ndax bu ma jumu 34 ans la am, 34 ans yi nit dund na am 100 at taxawalu fi lu mel noonu, liggéey bu rëy bi nga xam si nii moom la fi def. Parce que ñun ñi yaakaar naa bari na ci mbooloo mi ñoo xam si nii ñoo ak mën a yem, bari ki démb lañ ko mas a gis, lu dul ne mbir mi dafa am ñu jàngat mbir mi am ci naqaru xol lool, ndax ñu gëm ni lépp ay pièces la te lu bëree bëri xam nañ ko. Xëy na yenn mbokk yi bu ñëwee dañ ci gën a indi ak yaatal, maanaam mu naqari ñu lool. Bi ñu fa demee tamit ñu gis fa wax dëgg Yàlla loo xam si ni dal na suñu xel, parce que gis nañ fa ay daara yoo xam si ni bi mu dooree benn la sañcoon, dem ba boobu noonu xat mu ubbiwaat beneen, tey saa yi mu ngi ci sànc defaraat beneen daara. Mu am ci daara joo xam si ni tey jii ma ngi fay dundal 300 et quelques personnes. Daara jooju an mu ne ñaata nit ñoo fay mokkale ba ci korite gi jàll am na ci 13 personnes yu tari ba ci tabaski gi ak parce que dañoo gëm ne bu ñu ko défendre rek l'islam la ñuy défendre. Duñ nangu ay téeméeri téeméeri nit mu leen dundal di leen jàngal alxuraan. Mu bëri ñoo xam si nii bii ñëw ci moom ay plaque lañ doon takk, Ñi daan tox ay yàmba tey jii mu sans seen pas-pas yooyu def ci ñoom maanaam tawfeex ju mag ba boo gisee saa boo la gisee xeme leen def ci ñoom jikko yu rafet, maanaam ku mel noonu xalaatuñ koo bàyyi ay saay-saay jógee fële ñëw di ko yàqal, di ko kompolo ak di ko tegal ay pièces. Loolu duñ ko seetaan tey, duñ ko seetaan ëllëg. Ñi ngi taxawale foofu nag di tuubaat bu baax a baax, di jox sëñ Abdou Sakor mu doxal ba ci kanam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Fallou Mbacke moom Sëriñ Ahmadou moom Sëriñ Balla Coro, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen sant te di leen ziar bu baax, di leen fas yéene àddu si mbirum Sëriñ Modou Lo rek. Àddu gi nag weesuwul dara complot yi nga xamante ni ay kilifa dañ koo def, te kilifa yi nekk kilifa yoo xamante ni yu nu bett la. Ndax jàpp naa ni Sëriñ Modou Lo ndaw la, 34 ans la am, di laaj ay addiya di ko def foo xamante ni fu ñëpp xam la. Foofu yaakaar naa moom nit ñi bu fekkee ñu ñëw ndokkeel ko, yaakaar naa waruñu koo def ab safaan. Te bëri na kilifa yu bokk si yoonu murit loo xamante ni ñoom danoo mel ni daal ñoom li bëgg daal mooy ñoom danoo jàpp ni ñoom kese ñoo war a dundee yoon wi. Te Serigne Touba dafa yaatu, kenn ku si nekk war nga si am saw laaj di ko dundee te du yàq ak sa morom dara. Waaye man damaa gis ni am na kilifa yoo xamante ni yu bokk si yoonu murit yoo xamante ni kilifa yu bokk si yoonu murit yoo xamante ni lépp diil bépp ñoom ñoo ko teg. Man Serigne Fallou nag moom Serigne Ahmadou moom Serigne Balla Coro, li ma leen xamante di leen ko xamal mooy mbirum Serigne Modou Lo mii ak lu mën a doon si àddina ko may dinañ wootewaat beneen boo xamante ni dinañ tudd ay kilifa yoo xamante ni xam nañ ni si diil bi lan bokk. Ndax nit bu ñëwee kilifa yooyu ñu ëpp ay ayib foofu, ndax li tax ñu ëpp ay ayib, Serigne Modou amut seen jot, amut seen temps. Bëri na kilifa yoo xam dañuy dem laaj ay millions Europe wala ñu dem laaj ko feneen, bu ñëwee ay biis ak ay oto ak ay fas yóbbu ko seen tool yi, noonu la ñuy def. Te Sëñ Modou Lo milliard boo ko laajoon, boo ñëwee kenn ku si nekk fam dem dinañ ah sëñ bi kat fii ak fii ak fii ak fii la dem, loolu ku ne xam na ko. Kon sëriñ si nañ yéenante jàmm te àndi si sutura, te àndi si teraanga, te bàyyi tappale yi ak caaxaan yi nga xamante ni dañ fee ne. Waaye ab gang boo xamante ni dañoo nekk si dëkk bi rek jàpp ni ñoom dong ñoo war a dund wala ñoom dong ñooy dara, loolu mënta ne. Sëñ Modou day nitu Yàlla, di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Alquran. Ñun ñi ñëpp, ñun ñi te li laal sëñ Modou nag ku ne mën na laa laal, ndax ñun ñi ñëpp ay daara lañ yor sa àll ba. Tey man nan maa jekki-jekki ni ma sëñ bi def nga nangam yóbbu ma. Te sëñ Modou moom ku ko xam xam ni juum gi moom weesu nan loolu, waaye ku juum taxaw ni maa juum, foofu wax amatu fa. Bëri na, dafa bëri na kilifa yoo xamante ni naka jekk mbirum sëñ Modou moom da leen a arrangé wut. Bëri na kilifa yoonu murit yoo xamante ni naka jekk mbirum sëñ Modou da leen a arrangé wut. Ñàkk gim leen ñàkk arrangé nag moo tax lépp lu leen mën a def si wàll xat-xat wala ñuy bundu xatal sëñ Modou dinañ ko def. Sëñ Modou tamit leneen li nga xamante ni ñi ngi ko koy dénk bu jógee si lii, ñi ko wër na leen xoolaat bu baax, ndax ñu ko wër ñu si ëpp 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 ñooy jox lu yendu kër sëñ Modou fanaani kër sëriñ si. Te ab sëriñ waroo am sa waroo am jot, sëñ Modou amul jot. Ñun ñëpp buñ dee jàppale sëñ Modou, sëñ Modou fayunu, dañ koy def ngir Yàlla ak yonent bi ak jëmmi Sëriñ Touba. Kon nit ñi nan taxaw sëñ Modou. Liñ jub daaraam yii nag am na ñu taxaw temm pour tas ko, waaye mën naa war sëñ Balla Coro Mbàkke ni daaraam yi du tas, mën naa ko war si alxuraan daaraam yi du tas.
Kii taxaw jàkkaarloog presse bii di wax, Sëriñ Alaaji Sekk lañ koy wax, jànkatu xasida Touba Daaru Minam. Kuy bëgg a dégg sunu kàddu wala nga dégg sunu kàddu, mboolem lu la ca arrangé teel, lu la ca arrangé wut bàyyi mu dem. Kàddu gi tax ñu jug di wax mooy kàddu Sëriñ Modou Lo Ngabou. Liñ ci jubloo wax mooy liggéeykatub Yàlla jar ko ci sëñ Touba ak alxuraan. Am natt bu ñëw ci kawam, ku ne bëgg cee profité di wax kàddu yoo xamante ni kàddu yu ñaaw la. Loolu jékkut, rafetul. Sëñ Touba menu bokk yaakaar ñun ñëpp moo njëkk a bëgg sutura, te sutura bu dañee ci doomu aadama dara desatu fa. Ñaareel bi ci des mooy li tax may wax, man damay tudd tur Moustapha Jaxate, moo tax may wax samay kàddu man ak mbooleem ñi mu àndaloon seen conférence de presse bi nga xamante ni defoon nañ ko ci sëriñ bi, muy kàddu yu ñaaw. Man kàddu yu ñaaw yooyu xel man am saytaane jox leen ko ba tax ñu man ko wax. Man kàddu yu rafet yooyu noonu moom la ma Yàlla defal ak sëñ Touba ak ndimbal ak bëgg a waxal sëriñ bi loo xamante ni lu wér la, teg ko ci xam-xam, moo tax ma jug ngir wax kàddu yooyu ngir ñu dégg. Kàddu yi bi ci njëkk mooy sëñ Fallou wax na ko léegi, sëñ Modou Lo amul jot liggéeyal Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Touba ci xasida ak alxuraan ca la nekk di ko def. Sëriñ bi xamul yoonu Ndakaaru nu mu féete. Sëriñ bi Mbàkke gii li muy rëy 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 tànkam mosu faa tege, waaye yemu ci. Ñii fi toog ni ay kilifa lañ, ay doomi daara lañ. Man mi di wax ak yéen, comme ni ma ko waxoon sama ndorteel wax, mooy jànkatu xasaayid laa, waaye lu baax lu ne moo ko tax a jóg. Képp ku nu gis nga nekk ci lu baax di ca dox, ñu bëgg laa buntu xatal, danañ ko ànd ak yow.
Yemu ci dong de. Sëñ Modou Lo nag ci la tàmbalee fi mu toll nii ba tax ñoo xamante ni bëgguñu woon a feeñ ci wàllum écran sax feeñ ci. Waaye nag bis naka tey takk nañ seen ndigg bu baax a baax a baax ngir jug défendre yoonu sëñ Tuubaa ak lislaam. Ngir ñoom ñii kat ay kilifa lan daar lañu yor ne ca. Te Yàlla dogal lu ci baree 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 bare bari nit comme ni ñu ko waajalee sëriñ bi, Yàlla tere Yàlla bu moom mën nañ koo waajal ngir def leen ko noonu. Te it ñoom duñ ci séentu loolu, waaye du càggee ne daal sëñ Modou Lo la moom yemul sëñ Modou Lo. Képp koo xamante ni daal yaa ngi nekk ci lu baax, ñu bëgg la caa jëlee, dana ñëw taxaw jaayanteeg sëñ Tuubaa li ñu yor ñun, wan la ne la ñun lu baax ñu tax a jóg, li nga bëgg mënut a nekk.
Macha Allah, gis nañ depuis booba léegi tamit nit ñi ñu ngi bëgg a bokk ci groupe bi.
Waaw.
Ci ànd taxawu Serigne Modou Lo Ngabou bi. Muy mel dem na ba sax nekkul ci Murid ak Tijaan. Ñëpp ñëw pour bëgg a bokk ci seen ànd taxawu bi. Ku si bëgg a bokk fan lay jaar ak ba xam yéen tamit yéen a ngi bàyyi xel ci yi nga xam ne dañu fi bëgg a ñëw bokk noonu. Est-ce que yéen a ngi sóoraale loolu?
Waaw, ñu ngi koy sóoraale bu baax. Mooy ku ñëw ngir bëgg a xam dara ci sëriñ te police maa fekke la bëgg, boo koy mooy dugg ci kaso bi. Loolu moom na leen ñëpp. Waaw. Te ñun lii ñuy wax lu xam la. Dañoo wax ne sëriñ bi bi mbir mi amee yëkkati na 4 millions ngir jox ko soxna si. Loolu wéru du dëgg. Wéru du dëgg, amul. Ñun lu ñuy wax dañ ci ñeme. 4 millions yi dafa am lu mu tombeel, xëy na sax jurut ñu koy wax ca côté boobu noonu, waaye sëriñ bi taxu ko jug, takkewu ci, laalu ci. Loolu nag lañ jël kole ko ak mbirum sëriñ bii nii dugal ko ca loola, te loolu wérul. Waaw, sëriñ bi amul fukki dërëm wu muy jël di ko jox benn soxna ngir bëgg ci dara, déedéet. Lu mu yor sëñ Tuubaa la ko jox. Loolu bëgg naa ñëpp xam ko. Du kuy jël xaalis di ko jox kenn ngir dara ku dul sëñ Tuubaa ak alxuraan ak xasaay. Wallaay la si. Te wax nañ ne am na kilifa goo xamante ni moo jël loola ngir joxe ko ca beneen côté boo xamante ni seen yëfi bopp la ñoom. Waaye sëriñ bi takkewu ci, laalewu ci. Loolu dina ko ñëpp xam. Jërëjëf.
Umpul nag xam nañ
Jéggalu loolu li ngeen ci wax comme moom moo waxoon wax génn na tey jéggalu am na façon ngeen jël.
Waa xam nga ñun loolu moo amatuñ ci kàddu. Moom moo waxoon toogaat ba mu neex ko mu ne day jéggalu. Kàddu yam wax lañ bëgg a xamal ne du dëgg. Bu jéggaloo ca kam ko wax na ko jéggal, ñun suñu yoon newut ci loolu. Waaye ñun ay murid lan nag, xol yi rafet lan yor. Yow ma leen fangu maalun wala banuuna illaa man atalaa bi xalbin salimin gooko nekk ñun. Ku ñëw ci ñun wax ñu loo xamante ni méngoor, boo ñëwee jéggalu ko daan la ko jéggal. Waaye nun nag dañoo tooñul ñun. Kam tooñ na ko dem jéggalu ji. Ban gis image yi nga xamante si ni gisoon nañ ko ci mu wax lu bon, ñu xam ne xel na ni kii jéggalu na, waaye audio dong doyul.
Lan moo doon siwut bi ngeen siwut bi nii ak mouvement bi?
Ngir jàppale Serigne Modou Lo. Te du yem fii dong de, du kat du li am dong tax ñu koy taxaw de. Ba ilaa ajalin musamman insha allahu rabbi taala. Lu mu commencé ñun danañ ko ànd ak moom ba mu yeggale ko ci kàttanu Sëñ Tuubaa. Ñuy profité di leen woo bisu xasida bi sëñ Muntaxa woote le 25 bi. Sëñ bi da koy woote ci këram, da koy woote ci këram journée bi yëpp insha allah rabbi. Màggalu Tuubaa gi da koy woote, bisu xasida bi mu daan def da koy woote, na ko ñëpp déggandoo ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Jërëjëf.
Léegi baal ma benn question rek, dañoo wax ne ñi am ñi xam ne ñoo indi coow yi ñëpp jàpp nañ leen, wala loolu dëgg la, wala maa ñu wax ne ndaw si dañ koo téye comme am na dem na ci affaire yoon ak yooyu, ndax am na ci.
Waa xam nga yooyu ba tey ñun taxuñoo jug. Li ñu tax a jóg mooy liñ teg sëriñ bi, liñ teg sëriñ bi moo ñu tax a jóg ngir défendre ko ca loola. Moom rek moo ñu yitteel. Kun mën a téye la nga defa jaaduwul, su jaadu woon duñ la téye. Ak ku ma ñu ngi suñ ginnaaw ànd ak ñun liggéey bi ngir jëmmi sëñ Tuubaa.
Non, waaye nag kilifa yi nuy bundu xataal nag moo ëpp. Ndax tey kilifa yi nuy bundu xataal foog naa moo ëpp ñu nuy jàppale. Ndax man sëñ Fallou ñu bari, kilifa yu bari woonan ma ni ma jataay bi bu mu am. Man sëñ Fallou laa wax de, maa jël samay engagement. Ñu bari woonan ma ni ma jataay bi bu mu am.
Jërëjëf.
Sëñ Ahmadou Mbacke mu sëñ Balla Coro moo mu jur.
Jërëjëf.
Sëñ Balla Coro ak sëñ Touba ñoo bokk bàyyi. Da ni sëñ Modou li tax may défendre sëñ Modou nag, dama am ay daara sa àll ba. Li dal sëñ Modou mën na maa dal ndax ay tuuma kese la.
Macha
Looloo tax ma koy défendre, waaye kilifa yi dëkk bi moom ak ceetaan lan fi wane.
Macha Allah, kon daal mën nañoo jox rendez-vous ñëpp dimanche incha Allah rabbi.
Man sëñ Fallou maa ko wax, bu ko kenn dagg nag.
Kon dimanche daal rendez-vous.
Waaw,
Incha allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
rendez-vous dimanche incha allah.
Waaw, merci.
Lu baree baree bare umpuñu ci affaire bi ndax topp nañ ko. Wallaay la sim xam nañ ci lu baree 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 bare bare. Waaye daal nañ xam ne sëñ Modou Lo taalibe sëñ Touba la, ndaw lu jug ngir liggéeyal sëñ Touba la, yàgg ci lool te lim def bari na ci ñoo xam ne ñoo ko mag fuuf te mus ñu koo def, mus ñu koo jëfe. Nañ xam lool te ñaanal ko mu yàgg fi te wér.
Waaw, suñu laaj
Ñu ngi woote waat yeneen ndaje.
Ñi ngi woote waat tamit yeneen ndaje yoo xamante ni ci
maa ngi déglu.
Pour yi dab.
liggéey bi la jëm.
Waaw, yi ma benn question rek nga may ma ko.
Waaw.
Xam nga dégg boobu ba léegi dafa mel ne mbir mi xanaa dafa am ñu nekk ci ginnaaw, day mel ne jàpp ngeen daal mbir mi ñi ko def am na ñu nekk seen ginnaaw daal, ñu leen ngëm daal, dafa mel ne.
Waaw, xam nga mbir mu am mu ne am na lu tax mu am. Mbër mi ñëw ngir bëre, bu fekkoon ne rëy ngem bu doo nga tax Mbër yëpp yi daan wallaay la sim kon mel ni mbër mu woyof ngemb dootu am ndam ci lamb.
Léegi loolu moom mën nañoo xaar bis ñëw ngeen wax ngeen révélé ko wala?
Waaw, ndax jataay yi bari na te yaatu na. Liñ fi war a leeral ci kàttanu Sëñ Tuubaa dana leer nañ ci bët nit ñi incha allah.
Loolu leneen li ma ci bëgg a waxaat mooy buñ continuer di wax ñiy wax, xam nga ñi ngi dem kër sëriñ si di wax.
Te kullu ma yassartum tayassara. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di jiital ci siyaar bi Sëriñ Muhammadul Muntaxa xalifatul am, suñ borom yàggal ko fi ba lim naal ci liggéey sëriñ bi lépp suñ borom defal ko. Naka noonu ñu koy ñaanalee kilifa gi nga xam ne Yàlla dogal na fa lañ jógee, muy Cheikh Mouhamadou Lo, suñ borom woyofal yan bi ba lim naal ci liggéeyal sëriñ bi lépp suñ borom defal. Lu jëm ci wàllu daara ji, bu fekkee mbir mi moom daanaka duma ci sori. Man li may wax rek mooy loo xamante ni bii ca daara ji la jëm ak liggéey bi nga xamante ni moom la sëriñ bi taxawal. Ndax sëriñ bi ni ko ñoom sëñ Abdou Sakor waxee ak ñoom sëñ Fallou Mbacke ak sëñ Alaaj Seck, sëriñ bi ay atam demeewul noonu. Boo xoolee da ngay xam ne ci saahir, maanaam ci saahir du mag, waaye nag mag la ci nitu Yàlla ci baatin. Wax dëgg Yàlla mu mel ni liggéey bu rëy boo xamante ne taxawal na ko, ay daara alxuraan yoo xamante ne bii jamono jii may wax ak yow tabaxal tabax na ñaari daara, am boo daara joo xamante ne bii ci la nekk ni muy ñetteelu daara. Daara ji nga xamante ne bii mooy daaru alimul xabiir, bokkut ak kër ga nga xamante ne fa la féete. Daara ji mu njëkk sanc mooy daaru Saada, dongo yi fi lañ nekkoon bu njëkk. Biñ fi nekkee ba mu yàgg mu gis ne daara ji xan na, mu taxawalaat daaru alimul xabiir. Daara jooju may wax ak yow jamono jii 300 donga yu manqué tuuti ñoom fa, waaye 300 donga yooyu amul kenn koo xamante ne bii sa waajur moo ngi fay. Sëriñ bi mooy dundal ñëpp. Te maanaam ci biir loolu it dafa jël ay sëriñ daara yoo xamante ne bii lu tolloog 10 sëriñ daara, maanaam lu ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay. Am na ci ñoo xam ne fayu leen, waaye li ci ëpp ci sëriñ daara yi da leen di fay. Léegi dangay xool liggéey bu rëy boobu, te jamono ji daara jooju noonu dafa fees. Te daara ji boo eggee weer wi rek li ñu wan 3 weer, maanaam ndax yàgg naa jaar ci daara, kilifa gu mag nekkoon naa ci daara muy sëñ Siise, Yàlla dogal daara ja ñu bëri.